Serigne Saliou bi.
Di nuyu sama sëriñ Sa Touba.
Muy Alaaji
nekk ni ku baax a baax a baax a baax, di ko siyaare bu baax.
Fii moom këram la moom.
Waaw, fii Këram la.
kilifa gi, maa lay ziar. Di naan am nañ mbégte Jàkkaarloo waat ak yow.
bu baax. Di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm, moom sunu waay la.
Waaw, ñi ngi leen di ziar bu baax gannaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Muntaxa Mbàkke Basiir. Di ko ñaanal Yàlla sama borom bi mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di nuyu itam kilifa kër gi. Ñi nga xam ne li commencé ci Buzz, vraiment ñu ngi koy ziar. Di nuyu Lamine Faye, Bokar, yéen ñëpp con sëñ Baye, mboolem ku fi nekk rek, Xaadim Anta sama rakk. Moom maag moom du fii. Depuis Touba la mu doon tout tànk. Ñu nekkandoo ba nit ñi ni ma ñëwee Dakar. Dëkk nañ yaakaar naa lu mat 3 ans xaw ma.
Bokk na moom si moom bokk na si njëkk a si moom laa njëkk, bokk na bokk si ñi ma njëkk a déggee sa tur moom, wax dëgg.
Kii Bañ na ko ba bi ma dëkkee ak moom.
waaw.
Sama rakk yi ak sama kii fi ñu doon fanaan sax bàyyi ma leen ñu fanaan fu moom, dama ko xëcc di fanaan ak moom.
Di fanaan ak moom.
Sama biir nekk la doon fanaan.
Mais waxuñu azam de.
Non, xale la, gars yi koy tooñ nii rek. Di nuyu itam comme ni mu ko waxee Tony.
Merci.
Kii samay frère ñooy ànd ak moom.
Ndeysaan.
Ñoo koy sotti biteel. Ñuy samay mbokk yu ma jege. Vraiment gis naa rek démb bi nga nekk fee adresse Senghor.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi taxaw di ci wax lu rafet. Xam nga di wax ne dama toog ñu diis ma loo xam ne yoruma ko, mën a leen kaa leen ñu dem ma jëli ko. Loolu xol moo koy def ak yéene jëng ci àndal moo tax Yàlla da lay dimbale par force. Parce que naroo tas seen yaakaar moo tax Yàlla du tas sa yaakaar. Di féliciter itam Ndiol Waalo mi toog. Di ko encourager bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Yàlla def ko champion bu mag a mag. Na ko Grand Yoff gën a jàppale. Parce que Grand Yoff rafle na ay mbër. Tey bu ñu amee mbër mu mel ne Ndiol Waalo muy wàcc di wane boppam Muy wàcc di wane boppam.
muy avenir.
War nañ ko gën a jàppale bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ko ñaanal jàmm ci barke Seexul Xadim. Di la nuyu bu baax Bokar, di nuyu Sénégal yi seetaan yëpp, monde entier. Comme ni nga ko waxee rek, fii sama kër la, moo tax nu ma neex laa fi sañ a ñëwee.
Gars yi nama nañ la nag de.
Walaay maa leen raw boobu nag, wax dëgg Yàlla dama nekkoon, yaakaar naa lii gën nit ñi gëj nañ ko gis si man. Dama nekkoon Bawal ndeysaan di jaale waale suñu imam Baye Cheikh Lay. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ak suñu benn frère am sa mbay. Moom it yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana yi gën a kawe. Dañoo noppal woon foofu suñu koñ. Ñu bokk benn koñ, am ay relation yu baax. Surtout Baye Cheikh Lay mi nga xam ne moo doonoon imam bi. Kooku moom ñëpp a koy jooy parce que Bokar dafa doonoon nit koo xamante ni problème bu mus a am ci koñ ba, ci kër, dina fa dem guddi régler ko. Bam na cocc te nit du ko yëg.
Loolu yëfu kilifa.
Li ci gën a doy waar mooy ak demam moom sarax la waroon a dem.
Ndeysaan.
Ba ñi mu waroon a àndal, liñ fa waroon yóbbu yëpp ci loxoom la fanaan. Ñu war a yeewu fajar dem, ñu ñëw di ko fëgg fekk mu dem.
Macha Allah, yal na ko Yàlla yërëm.
Mooy nit ku baax. Di nitu Yàlla nag.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ba bi
Boobu ba léegi nag da ngaa raar. Gars yi namoon la. Gisuñ ñu la. Gars yi nag ne leen defet bi la jàpp, xam nga nag aussi yow engagement yi nga jëloon na rëy.
Non, mais tamit.
Gars yi ne leen sa waaye dafa daw, dafa laxatu, kenn gisatu ko.
Man nag li ma am ci ndam ci arène nationale, bu ma defet jàppee du ma gor de.
Ah mais bii nag defet bu rëy la de.
Non tamit am naa bis bu rëy bu ne.
Yor couronne, gaa ñëw foqarti ko.
Waaw, mais ñaata yoon laa ko teg couronne bi? Quatre fois. Yóbbuwaat ko, mais tamit sant nañ ci Yàlla bu baax.
Mais bi ngay ñëw jour ji, amoon nga amoo ñàkkul loo sentir, parce que aussi lamb ko koy wàcc souvent. Booy xëy souvent di xëy sax dina am loo yëg. Yëgoon nga ne dina demee jour ji.
Non, man dama Dama amoon gëm-gëm ne Modou day am ndam, mais boo ko il fallait que itam ñu bàyyi xel benn affaire. Gis nga làmb jooju noonu. Yaa ngi may dégg bu baax, làmb jooju.
Waaw.
Yàlla dafa dogal mu doon bis bu ñu war a ñàkk. Lañ daan def di am ndam, lu ko raw lañ def ñàkk. Mais du ci mystique buñ ñu jàpp. Parce que Modou kenn jàpp ko ci mystique. Ñi xam làmb nag laay wax, ñi xam bëre. Ni mu bëree ak Salif moo baaxul.
Bëre bi.
Waaw, parce que Modou li mu bëree ak Boy Niang.
Mais des fois bu ñu la jàppee mystique tam sa bëre day jaxasoo de.
Non, mais li mu bëree ak Boy Niang moom la indil Sa Thiès. Dafa ñëw taxaw fixé ko benn place, bougé wut mètre di fight. Loolu kenn du ko bëree ak songukat. Mais boo waree ñàkk cuune ngay doon, comme ni nga ko wax rek. Bis bi nga war a ñàkk, loo mën a def da ngay daanu.
Da ngay daanu.
Mais man la ma gisoon du woon loolu, parce que la ma gisoon mooy que dama gëmoon ne moom day déplacé wu di xeex ak gan gi. Ba gan gi song song bu baaxul. Man loolu laa gisoon, mais nag moom li mu gis ak ñun li ñuy gis du bokk. Mu ñëw taxaw fight parce que loolu la def daan ci Boy Niang, Boy Niang jël ci koom kaw, mais kee xaaru fa coup bi.
Xaaru fa ko.
Te kee bi mu koy song, song bu baax la ko song.
Waaw, song ba yegg.
Waaw, te bërekat la. Xam nga Sa Thiès moom Modou dañoo xaw a yem bëre. Su la jekkoo day bëre, soo ko jekkoo day bëre. Léegi nag mbër yooyu nag, surtout mbër boo xam ne daf la yàgg jàng, yàgg la observé. Kooku am na loo xam ne su ko amee ci yow da koy exploité. Bis la woon boo xamante ni Yàlla mi ñu daan may moo ñu xañ. Ñuy sante ko Yàlla bu baax, di ko ñaanal moom Salif Sakho. Lii mu yor, Yàlla na ko jig.
Surtout.
Yàlla na ko jig.
Keroog bi muy saafante ak supporter gambien, dama gis si kanamam tristesse lu ma musul gis si Modou. Maanaam nga gis ko nii, bu ko xamee nit nga xam ne kii non dafa triste.
Waaw, bañkat la nag.
Dafa triste keroog.
Bañkat la parce que Modou, wax dëgg Yàlla, bëggul defet. Moo doon na mbër boo xamante ni jàmbaar la. Modou, waxuma la sax moom, mais buy suivre nit nii sax, muy bëree yenn bëree yi sax, da koy mere. Parce que moom day bëgg à chaque fois rek wane boppam, wane ak njàmbaar ci lépp lu muy def. Modou foo sax bëggu ci daanu. Contact nii sax laa wax, contact sax boo ko fekkee muy contact, ñi ko xam xam nañ ne bëggul sax di daanu. C'est parce que loolu moo ne ci moom, dafa yàgg am jom. Loolu nag dafa am ci ay mbër. Dafa am mbër yoo xamante ne ay homme de défi lañ. Noonu la leen Yàlla bindee. Tey xañ na Salif Sakho, Yàlla xolam la ko fay. Li tax mu ne xolam la ko fay mooy lii mu tànte nii tey am ko, ay moromam tànte nañ ko ay yoon, amuñu ko. Te moom bisam yi mag yëpp da koo ñàkk.
Ko ñàkk, waaw. Te examen yëpp da ko raté.
Te moromam yi bisam, seen bis yi mag yi dañ koo gañee, ñëw ci couronne roi des arènes perte ko, moom mu perte bisam yi mag yëpp, ñëw ci couronne bi gañe ko. Kon lii la ko Yàlla dencaloon.
Destin.
Destin la. Yàlla moo tuddoon ne balaa jot ci lii faaw mu tund ay tolof tolof.
Bañkat bi nag daa mel ni nag dafa changé léegi, parce que ñu man bu ñuy wax di mu wax Modou, di wax ay Modou, ay wax ay Diop 2, man daf may jaaxal loolu yow.
Non.
Loo si wax?
Xam nga
Man Modou dama ne man mënu fi bàyyi Moussa Ndoye.
Xam nga
bàyyi fi général Malika, bàyyi fi Thiatou Yoff, bàyyi fi Doudou Sané.
Mais tey ñii liñ def ci làmb, nañ wax dëgg, làmb moo bëgg a yàqu.
Waaw.
Mais xam nga kii ñaata bloc la wax ne moom lay jaay?
25.
Def 12 combats, 12 victoires.
Tey leer na leeral na am na yenn grand combat yoo xam ne ku ko tëggaloon.
Waaw. Nga gis ko.
25 bloc yooyu ngay wax noonu day tëj stade bi.
Da koy ëpp sax.
Parce que ñi koy supporter si te jóge joxu leen i billet ñoo ëpp fuuf ñi mu jox billet.
Joxuma billet kenn. Ñëpp ñoo jënd seen bopp ay billet nag. Loo si xamul.
Gis nga ko ci 25 bloc.
Amuñ chance ku ñu assuré lay bloc.
Tey ñun am na loo xamante ni itam il fallait que ñu bàyyi ci xel. Duñ nangu Modou nekk première division. Ñu koy wàcce ba quatrième division.
Ah, gars yi de moom gis nga, dégg nga li ñuy wax moom.
Te beneen bi topp mooy Bokar.
Waaw.
Modou mbër bu doylu la, ku gore la. Du xool lu ay rakkam war a lekk, mu ne lii dama koy lekk. Su doon loolu, kon du jël ay moyens, jël leen ñoom ñëpp ne leen kaay leen ma woon leen yoon bi. Yóbbu leen bitim réew di préparer ndoog ñoom, di leen teg ci yoon, di leen Di leen tàggat.
Di leen tàggat. Waaw.
Mu gis doomam ñëw sampal Diop 2 ndënd. Muy Petit Lo, xelam ne ci Diop 2. Talfa nekk fa, Ñang Baala nekk fa. Goro Sock nekk fa, Franc nekk fa, Garga 2 ne fa. Moom mu dem jëli li ay rakkam ak ay doomam war a jël. Lan lay nuru? Il fallait que ñuy dellu si waat seen xel. Modou du mbër bu fuqale boo xamante ni fu mu fekk avance dem jëli ko. Biñ koy wax, dégg nga lim leen wax, damay noppalu. Te ku ne xam na ne lam leen waxoon ci la nekk. Day
Mais keroog fi nga toog fii la yaaram ngay toog. Mais dafa mel ni tamit sawarul ci Doudou Sané wala ay Caatu Yoff yooyu noonu.
Moom gis-gisam lay waxee. Man li may wax rek chaque jour. Gis-gisam lay waxee, kenn ku ne sa gis-gis ak sa gëm-gëm nangul naa la ko. Waaye man laa wax, man xam naa ne loolu Modou du ko def. Parce que xam naa Modou bu baax. Ndax gunge bi muy gunge booy triché wu ci. Dafa doon lu dëggu ci xolam. Dafa doon lu dëggu ci moom. Modou combat buñ tudd ci ay booyam sax laa wax, doo gis Modou Lo laal ko. Franc mi que combat buñ ko tuddal, doo gis Modou Lo jël ko. Man maa la ko wax fii tey, muy Franc, muy ko mun a doon, combat bu ñuy tudd da nga koy xool ci diggante Sa Thiès ak Balla Gaye. Salif Sakho bi ñu waxee moom ak Franc lan la leen wax, dane du ma gis sama mag nekk ci combat di ci wax man ma ciy dugg. Léegi lan moo tax ñu mun ko bañal loolu ba pare bëgg ko nangul Modou Lo?
Nangul Modou.
Jamais, loolu mënut a ne, c'est impossible. Ñi koy wax sax, bu fekkee ñu ñuy neexal la, ñuy toog ci ay plateau wala ñuy taw di nekk ci seen kii yi.
TikTok yi.
Ci live
Compte TikTok yi, live yeeg yooyu, ñi leen di neexal dañuy lekk seen xaalis, waaye xam nañ ne loolu mënul ne parce que du ñoom ñooy wax Modou lu muy def.
Déedéet.
Modou mooy xool li ko arrangé mu def ko. Ñun xam nga lan lañ am ci Modou. Signé na combat bi, xaatim na ko, la ñu war suñu diggante ak moom ñu def ko.
Bu ngeen toogee ba mu signé combat, contre combat boobu kon.
Combat bu mu mën di signé, ñu nag topp ci ginnaawam, mais du amul luñ koy taamul naan ko lii nga war a def wala, waaye sañ nañu itam wax li ñu bëgg ñun. Te xam nañu itam ki ñuy waxal mooy kan. Parce que xam nga lan la. Am na loo xam ne moo ko moom ci boppam, mais am na loo xam ne ay nitam a ko moom ci moom. Te ñun suñu xel yi li ñuy utiliser ak li ñuy xalaat, moom fekk na mu xalaat ko ba toog.
Ba toog.
Parce que moom moo ñu ëpp expérience fop ci wàllu sport bi.
Maa ngi dégg aussi ñu doon naan ne mook Siteu am na promoteur yu ko bëggaat, ñu leeral.
Waaw, ba tey daal loolu yëpp ay làmb la.
Loolu yëpp ay làmb, loolu boo dee xool.
Mais kooku am na fu ngeen jaaroon de.
Mais loolu boo dee xool moo gën a logique sax.
Waaw.
Dem bëri ji ak Diop 2, dañoo xam dëgg. Diop 2 champion la, dañ koy ñaanal Yàlla, lu mbër di am ci làmb Yàlla na ko Yàlla may. Mais waxuñ ko ngir ignorer ko wala dara, déedéet, dañuy wax ngir itam Parcelle dafa nekk ci yoon boo xam ne dafa defaru.
Man de su ma ko doon commencé sax dama ko mën naan bu mu yàq.
Xaaral ma wax la rek, Parcelle.
Promoteur yi ku leen topp dinañ la dugal kàmb góor.
Parcelle dafa nekk ci yoon boo xamante ni dafa defaru. Bëgguñu dara lu ko yàq. Te en général xëccoo ay adversaire wala bokk ay adversaire day indi ay problème. Te Modou Lo ak Franc yàgg nañoo bokk ay adversaire te problème musul am.
Problème du am.
Te kenn ku ne ki nga war a jël da nga koy jël, jaar sa yoon jàll. Tey Franc mi bu fekkoon ne bokkutoon ak Modou Lo gox, konoon ba tey bëri na ak moom. Parce que li mu def ci làmb may na ko tey mu bëri ak couronne roi des arènes.
Ku ne waaw. Waaw.
Te it gis nga làmb mooy li ñuy wax chaque jour rek, dafa am ay mbër yoo xamante ni heure bi waroon na fekk ñu romb fii bu yàgg.
Bu yàgg, waaw. Mais làmb waxul dëgg.
Làmb waxul dëgg ba pare néew nañ ay jàppale. Làmb coow la.
Yàlla mbir bi ñeme ngeen lekkat avance am.
Non, man ke ku gars yi jël avance am rek baax na.
Ah, dégg naa ne seen takkusaan neexutoon de.
Non, moom wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Bëreeg moom neexul.
Dégg naa bëreeg moom neexul de.
Parce que yaakaar naa su ma jumut wax naa ko waxati ko.
Waaw.
Dañoo bëreeg moom muy làmb ju metti.
Làmb ju metti.
Làmb ju bëri coow, bu bëri tension. Nga ciy dund lu ne. Mais nag Sport la, lu metti góor lay tal.
Metti ci yoon.
Waaw. Macha Allah, am na solo Xaadim. Dañuy ñëwaat rek si Ndiol en attendant Mara di ñu préparer le combat am.
Combat am Ndiol Walo, mais Foog nga jotal ñu ordinateur nag mu wax ak Tony Junior, ndax combat bi bëgg nañ ko Canada, te gis naa gars yi ñu ngi commentaire naan ordinateur ak Tony Junior.
Digganteem, waaw.
Lu jaadu la.
Loolu dinañ ci ñëw.
Foog nga jokkal ñu walul ñu ordinateur.
Loolu bu may ñëw si adversaire bi dinañ ci ñëw en attendant wala Mara su fekkee ne élément bi disponible na rek, combat Boy Sadio ak ki nga xamante ni tey moom moo di Ndiol Waalo, mu nekkoon ñaari Ndiol, ah, Jamaïcain tëggoon ko nag, ah, nekk suñu frère, ñu koy masawaat rek aussi de passage. Souvent nag li ñuy wax rek, àdduna moom moo demee noonu, souvent les difficultés de la vie nous permettent de mieux forger notre destin. Kon ñu dem seetaani combat boobu noonu diggante Ndiol Waalo ak Boy Sadio te ñëwaat.